كبير شيخ خالق الورى للسائمين في رمضان برداه القائمين.
Tawhid bi nag moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni awwalu waajibin ala al muridi taxsilu saadihi min a tawxiidi. Murid bi njaal benn lu jëkk a war ci moom moo di mu am tawxiid, mu def ko mu di ab yóbbalam. Ndax bala ngay dem ci kilifa di ànd ak moom war ngaa am tawxiid, ndax tawxiid mooy tax lépp lu la waay wan luy Yàlla nga xam ni lii Yàlla la, bu la wanee leneen lu Yàlla nga xam ni lii du Yàlla, nga xam ni Yàlla képp ci boppam moo mat a topp, Yàlla képp itam moo mat a jaamu, Yàlla képp itam moo war a tax nit ki topp ci nit di dañ guddi ak bëccëg ngir mën a am ngërëmam. Waaw, wax na ci Masaalikul Jinaani wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yépp bari nañu, waaye xam-xam ba ca gën moo di xam-xamu tawxiid, ndax xam-xam bu mu mën di doon mënuloo dem ci ànduloog tawxiid. Ca tawxiid moom képp mën naa dem, ndax nit bu demee ci bàmmeel lañ koy nattoo moo di na tawxiidam toll rek suñu boroom, noonu la ak texeem toll, noonu la ak muccam ci boppam toll ala kulli xaal. Ndax nit ki tey su fekkee dafa dugg ci lislaam rafet aw duggin, pos-pos ba rafet lool, jant bi fenk bala tisbaar nga xam ne julleegul, weeru koor dikkagul, mu faatu, waaye yóbbaale na tawxiid, bu boobaa incha allahu mën naa faatu ci ngërëmal suñu boroom, ndax tawxiid bi nga xam ni ci boppam. Sëñ Tuubaa fonk ak tawxiidam tax na muy wax ci téere boobu di mu miit mu naan ahadu judd liya bi an la ushrika bika liyaadan wa axdi lii man ashraka. Ahadu yow suñu borom mi kenn képp, judd liya bi an la ushrika bika liyaadan, nag ma dimbali ba duma la bokkaale ak kenn ak lenn ak dara, te képp koo xam ne day bokkaale ak Yàlla amul tawxiid, nag ma ko gecceel, nag ma ko gàcceel. Kon sëñ bi yoonu tawxiid la woote, yoonu fiq la woote, yoonu ihsaan moom la woote. Kon képp koo xam ni ab jullit nga, man ngaa jariñ ci ay waxam. Moom dafa dikk ngir nekkal fi ñëpp, waaye dikku fi ngir ab kuréel bàyyi ab kuréel. Waaye wa axrina ya rabbana bil xidma lil Mustafa abadan wa rahma. Moo tax mu ne suñu borom nag ma xiir ci ma lay liggéeyal, waaye di liggéeyal jullit yépp ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it moo tax mu wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-ghara wa inni ahmadu. Ñu ne yéen naa ci darajey Mustafa alayhi salaatu wasalaam, maanaam beesal li nga xam ne moo di sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ñëpp ci boppam man cee jaar. Ndax moom ni muy liggéey la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Basiiru nee na la ci jëkk moo di dundal sunnaam ci sunna si yonent bi, mooy yoon wi nga xam ni ci la jaam ñi war a mën a jaar ba texe tey texe ëllëg. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi ururun yaati. Bëgg a dem aljana mbaa nga yaakaar a dugg aljana ci loo jaar ci sunna si yonent bi, te mooy yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam jaaran ak ci saxaabaam. Sëriñ bi nee na loolu ak waru képp lay andi. Loolu nag yant Yàlla musal musal ci bépp jullit. Ñu ngi yemale foofu waxtaan di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal waa réew mi yépp. Innahu yusrun alallahi ma dalika allah bi aziz. Ki leen doon defal waxtaan wi seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى للسائمين في رمضان